Jëf mbokku téléspectateur yu Sen TV, yéen ñi baaxoo ànd ak ñun ci grand événement yi mel ni bésub tey bi di 18 safar, bésub Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di bés bi nga xam ne ci la Serigne Touba woote ngir ñu santale ko boromam subhanahu wa taala. Ni nga ko waxee, ñu ngi fii ci Ndindi, dëkku Cheikh Mouhamad Fadal Khadim Rasoul, ci kër Serigne Abdoul Karim Mbacké Ibnu Serigne Falilou Mbacké Khadim Rasoul. Ni nga ko waxee noonu la. Bés bi nag moom, ni ko boromam santaane rek, mooy jàng alxuraanul karim. Ci la kër gi nekk fan yii yëpp, di jàngi xasida, di def sa ay salaatu ala nabi, lépp ñu def ko àddiyee borom Tuubaa Cheikhul Khadim. Ñu ngi fii nag ci waañub yaay booy soxna Fatou Bintou Pouy, ànd ak mbokku taalibe yi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi. Bokk na ci bés bi itam liñ ci santaane mooy bernde. Te yaakaar naa ne ku gis lii nga xam ne nii moom ngeen teg bët seen bët nii, xam ngeen ne bernde yi réservé nañ ko place boo xam ne nii place bu am solo la ci bés bi. Bésu tey bi nag di 130e édition Magaluk Touba, ñu teg lépp nag muy thème bi ci wàllu éducation. Ku nekk xam na Serigne Touba, Serigne Mountakha Bachir, ni mu fonkee wàllu éducation, moo tax 130e édition bi thème bi mu ngi jëm ci wàllu éducation. Ñu jox kàddu gi Serigne Fallou Diatara mu ñëw ci solo bés bi ak thème bi nga xam ne nii ren moom la ñu jël fas yéene ko waxtaanee. Di ndokkal bu baax nag Serigne Abdou Karim Mbacké, ndax démb rek maa ngi waxtaan ak samay xarit, ma ne leen des na tuuti nit ñi teew Ndindi lu ñu toll du teew fële ca Touba Mosquée, te loolu lii firnde na ko. Dëkk baa ngi fees dell, foo sànni mbattu mu tag, lépp rek ngir wuyu si appelub Serigne Touba bi, càkkutéefam gi ngir ñu santale ko boromam subhanahu wa taala. Di gërëm bu baax nag sunu mbokk Baay Faal yi ni ñu taxawoo soxna si di yaay booy, di sant itam jigéen ñi nga xam ne ni lii ngeen gis yëpp ñoom ñoo ko waral. Gis ngeen leen ak seen tenue yu rafet, waaye Serigne Touba moom mel noonu, tànki kanam la am te amul tànki gannaaw. Sëñ Fallou, bés baa ngi nii, ñuy ñaan Yàlla ni nu ko teewee ren, sunu borom bàyyi ñu fi ba nu teewewaat ko nëga ni déwén, bàyyi ñu fi bu baax nag sunu sang bii ñu fekk si tey di Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makaarimal Axlaaq.
Baye Ablaye, jërëjëf, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkeel yow itam, di nuyu nag képp koo xam ne yaa ngi gis suñu jëmm tey dégg suñu kàddu ci waxtu wi, ci yoor-yoor bii di màggaluk Serigne Touba gi. Ñu ngi nuyu tey siyaare saahibul fadila ak Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba yéeneem yëpp mu def fi lu koy njortam, ba lu mu tàmbali àggale ko ak njaboot Sëñ Touba gépp nag. Di nuyu ak siyaare Sëriñ Abol Baraka ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadil mi nga xam ne mooy xalifaam, ñu ne ci ab dëkkam nii di Ndindi, waaye ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak njaboot Sëñ Fallu gépp. Waaye nekk ñu nekk ci ëtt yi, ci benn ëttam rek, muy ëttub Cheikh Abdoul Karim Mbacké mu Sëñ Fallu. Màggal gi ñu di ko waajal fu ne, waaye ñu di ko waajal fii it nag. Fi ngeen ma fekk mooy waaju soxna Fat Bintou Pouy, muy doxal li sëriñ bi digle ci bis bi, muy bernde, woote ci ne kaay leen sant le ma Yàlla. Nit ñi li njëkk a war a jàngat mooy cant gi du seen ak cant, cantuk Sëñ Tuubaa la, waaye daf cee wax na nañ ko ko defle.
Sant le ko boromam.
Waxut ne dama cee lot, waaye dana cant gi sama may lotal na ko. Xibaatu ko li ayat sukóoriye fil kunhi lakal hamdu far yaa fardan taalayta an sipi. May yi ma Yàlla may lottal na sama cant ni ma ko war a sante, ba fi ne mënatumaa wax lu dul lakkal hamdu, maa ngi lay sant rek laa mën a wax. Su ma ko mënoon a wees danaa ko weesu. Baye Ablaye, sëriñ bi dafa génnee Mbàkke Bari 18 fan ci weeru safar, waaye Baye Ablaye nag mi ngi yéene woon a génn ñi fan ñeenti fan ca weeru safar. Fi ne ñeenti fan la bind de. Xarajtu yow ma sabti rabia safar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Waaye nee na yéene ak jëf ci moom ñooyam. Ginnaaw yéene woon na ñu ne ko jotul, moo tax bu muy bind ñeenti fan yi la bind. Waaye nag juróom-ñetteelu fan ba ci 18 ci la génn. Boo ko seetloo, safar bi mu génnoon mi ngi tere woon àllarba. Àllarba Alxamis, ajjuma, samedi di ñeenti fan. Dimanche, altine, talaata, àllarba, alxamis, ajjuma muy 10. Samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxamis, ajjuma, samedi di 18 fan. Kon asaar amul. Xam nga lu taxoon mu génn gaawu? Gaawu muy samedi. Gaa yi, li tax mu génn gaawu? Bannoo Israël ñoo weddi woon Yàlla ci gaawu, nanguñ ko ci cant. Ba Yàlla tere leen géejam. Ne leen bu leen ci rëbbati gaawu. Sëriñ Tuubaa moo libéré gaawu. Moo tax ba muy dem ci gaawu tiis la demee. Waaye biñ koy wax ne ko santal, tiis wi daa dañ. Bisub tukki bi mooy cant, mooy cant gi. Waaye booba lu mu yëg ci xol bi la. Waaye cant gi dëgg-dëgg 1921 la. Ndax aw tiis des koy tiisoo ba noppi nag di ci sant Yàlla sab xol. Waaye bu dee feet, dara du nekk ci yow. Feet gi nag 1921 la. Nattu yi 200 nattu la ak 85. Muy sóoratul Laawaani la am ci laaya 285. Moom la ko tubaab yi doon teg benn par benn. Waaye day def saa yu 18 safar ñëwee, ñu def ko 500 yu teg, tegandoo ko ci benn bis bi. Moom la nekkee 1900 ba 1902. Lim nekk Gabon loolu la nekkee. Bi mu dellusiwaatee fii nekk ci yéen, loolu la nekkee. Ba 1903 mu dem Mauritanie, loolu la nekkee. Ba 1907 loolu la nekkee. Ba mu dellusiwaatee fii ba 1912 loolu la nekkee. 1912, premier janvier 1912 la jaar nii. Jóge Daaru Manaan, jóge Jolof wuti Jurbel. Daal ne raamoo masiri ila Jurbel. La daa lasasin. Law aayano sirra ma fi sayri ma raamoo. Fa sayru mawtun ala man naasuhu waradan wa innahu liya ibqaun wa ikraamu. Daal ne dox bi may dox dem Jurbel, bu ñu xamoon secret di ma fa yóbbu. Daal ne xanaa xamoon ne dox gi may dox dem Jurbel seen ak dee la ñoom. Mooy ci la ñuy génne réew mi ba jeex tag. Seen ak toroxtaan la. Te man dama fiy des, Yàlla teral ma. Bi mu demee foofu nag, 1er janvier 1912 la dem Jurbel. Ba mu demee Jurbel 1912 ba 1921 loolu la nekkee. Moo tax safaru bam sa si junnatun boo déggee ma koy wax, mooy ci la Yàlla wéralee aw yaram. Saxaxtali rabbal bariyatil badan asabtu man xalaw nii bi dadan. Ñi ma bañoon ci nga leen demale. Lañ ma doon teg boobu lañ ko bàyyi. Sama yaram wéral nga ko. Sëñ bi daan yëg ay coona bay soonuñu koy upp. 1921 muy safaru bam sasin bi mu xëyee di xaar nattu yi, lañ ne ko ak nattu amu tey, ak cant rek am. Ci la woolu sëñ Moulay ne ko ndax am ngeen daamar? Ñun nag daamar dañoo defe ne oto la, waaye daamar mooy ñeent tànk rek. Mu ne ko am nga fi béy yu giir muy jur lu bari. Mu ne ko demal nga wecc ko am xaaf. Mu dem ci windi séeréer ci mbudaay wecc ko am xaaf indi ko. Mu ne ko nang ma ko rayal te tudd ci turu Yàlla. Sëñ Moulay Bousso ci li muy bëri bëri xam-xam, sëñ bi dana ko da nga ci tudd turu Yàlla. Te boo ci tudd turu Yàlla nanga ma ci fasal ak cant. Te boo noppee nga def ko ñetti xaaj. Xaaj benn bi ci kër gi lañ koy togg, ñaari xaaj dina génn. Moom la Alxuraan wax ne fa kuluu minhaa wa atimul xaania wal muxtarra. Na ngeen ci lekk te leel kuy xaaraan te waxul ak kuy xaaraan tey wax.
Loolooy sababu bernde.
Loolooy sababu bernde. Daal li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem, sëñ Balla Faali Jeng la ko wax. Ne ko li tàmbalee ginaar ba ci gileem, lu ci waay man na ma ko ci defal. Moo tax na kër gi ñu de ko fi taxawee taxawin woon woowu. Sëriñ bi li fi ñëw ci nag lépp suub na ko ci màggal gi. Fii li nit ñi bari bari doo fi dégg kenn ku ne xiif naa. Ndax xam nga lu ko waral? Bernde yi mënoon naa bari lool, waaye séddalin wi. Boo gisee ñu ne amul xeej ak seen, looloo ko waral. Ndax soxna si big ak këyit la yor. Fu dara war a dem mu yóbbu ko fa. Fu dara war a dem mu yóbbu ko fa. Ba boo demoon ca mbedd ma ña fay xewlu lañ li waa kër gi tiim moom la ñu tiim. Loolu kat li may wax, werante kat dee su ko def ba pare. Lu teew gis nga lii. Li tax mu toog nii, fenn fu ne dara la fa war a jëm xam na ko. Te dañ ko fa yóbbu. Te bu noppee day vérifier ba xam loolu def nañ ko wala defuñu ko. Te ñii mu àndal doon ñoo xamante ni bii lim leen jàngal xam nañ ko. Mas na maa woo genn màggal ne ma kaay waxtaan ak ñoom ngir ñu ànd ak i tegg nag yar.
Ngir ni ñuy joxee nit ñam yi. Daal nit boo koy joxoo ñam kat te boole woo ci ay teggin ak yar, moo nga ñàkk ko joxu ñam. Ma ne ko dëppoo naa waxi sëñ Tuubaa de. Sëñ Tuubaa de ne basaasatu waj el marhi xayrun minal ghira fa kayfa bi man yaati bihi wa daahiku. Ne nit ki lay bernde ba pare bégut. Sëriñ Tuubaa nee na kooku bu lekk berndeem ndax jëru ko. Waaye nee na ki lay berndeel te bég, rawatina koy ree. Nee na moo dàq bernde yim lay jox. Kon sëriñ bi dana amul xejj amul seen. Boo gisee ñii niñ koy defee, mooy nga xam ne amul xejj amul seen. Kenn ku ne li nga war a jot da nga ko jot, te dañ ko xewloo ci dal. Te itam ñaareel ba, discipline boobu ñu jël mu doon tem muy yar, mooy gàllaaju ndaw. Yonent bi dane addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, yàlla yar na ma te rafetal nu ma yaree. Sëriñ Tuubaa ni yàlla bi mu may yar ci biir géej gi la ma yaree, waaye yar gi mi ngi ko jaaree ci tagg gi may tagg Rasulullaahi sallallaahu alayhi wasallam. Waaw, kon xam naa ne mat hi lahu fil bahri rabba kulli wa sarmadan jaala kusran xulli. Tagg gi may tagg Rasulullaahi ci biir géej gi ci lañ ma yaree. Mas nañ koo wax ne ko sa doom yi ku leen yar, ndax kat soxna Asu Gaawaan bokk na ci njëkk a feeñ te feeñee Murtani. Ki njëkk a feeñ ci Sénégal mooy Sëñ Abdoulaye borom dër bi. Ñooñu sëñ bi amul jot gum leen yare. Waaye niñ mel melokaan woowu, ndax sëñ Murtala bi feeñ 1921, sëñ bi ñaata at la am ak moom? Bariwul. Waaye bañ ko waxee dara yàllaa leen yar.
Yàllaa leen yar.
Kon yar mënut a ñàkk. Benn moom sa doom yaa koy def mbaa yàlla def ko ko. Sëñ Tuubaa nag yàllaa ko ko defal ay doomam. Kon waaye yar mënut a ñàkk. Te yar nag mooy gàllaaju ndaw. Ndaw lu ñàkk gàllaaj ku ne mooy ko ñàkk yaru. Ndaw lu wéeruwul amoo gàllaaj. Te Sëriñ Tuubaa nee na askan bu baaxul, sa dëkkin baaxul, nee na daa fekk amoo yar. Waaye nee na boo amee yar kenn du ko xam ci yow. Wa huwa allazi jaala usnal adabi yuxfi jahalatan wa xub an nasabi. Rafeti teggin day nëpp ak ñàkk xam ak askan bu baaxul. Moo tax nit bu amul askan bu baaxul wala mu ñàkk xam, bu yaroo rek kenn du ko xamal loolu. Waaye boo waxee ñu xam li ci xew.
Jërëjëf sëñ Fallou, dégg ngeen ni nga xam ne noonu la indee sababu bés bi. Tey nag ñu ñëwoon ne meeku si bernde yi nga xam ne nii yaay Fatou Bintou Pouye madame Mbacké moo ko taxawu. Waaye gis nga ko sunu mbokku Baye Fall yi di suñu mbokku taalibe, ñoom ñooy taxawu soxna si ci lépp loo xam ne moo war a jëm ci invité yi. Xanaa jox leen kàddu gi rek ñoom it ñu barkeelu ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baye Abdoulahi, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Buur géwél bu daayira tarbiyatu wal adabi bu Seex Abdul Karim Mbàkke moom Serigne Fallou. Noo ngi santaat bu baax a baax a baax, tey ñaanalaat Seex Mouhamadul Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal bu baax a baax a baax Baye Amdi Modou Menda Fall, xalifa général kullu Baye Fall, mu yàgg fi te ànd ak wér. Di ñaanal bu baax nag Seex Abo Baraka mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal Baye Fall yëpp sunu borom fekke loonu ay déwéni déwéni déwén yu bari. Noo ngi santaat yàlla bu baax, waaye di ñaanal sunu ndey daara soxna Fatimatu Bintu Puy, soxna Fatimatu Bintu Puy, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak donga yi. Moom dara ñoru ko lu dul bernde ak teral gan ñi. Moom loolu lañ ko jagleelee, mooy soxna Faat Bintu Puy yaay borom waañ wi. Borom waañ wi nag bu ñu la ko waxee, war ngay defar ay ndékki yoo xamante ni bii nii day kéemaane, war ngay defar ay añ yu kéemaane, war ngay defar ay reer yu kéemaane. Li Serigne Touba waxoon nag ni bu kenn xeeb ginaar waaye bu kenn naw gileem, moom lépp rek lu dagan rek moom soxna Faat Bintu Puy mi ngi ci. Boole ceeg bëgg dongo yi, boole koog di ko joxe ak fierté ak reetaan yi nga xamante ni bii ni da ciy ànd ak mbégte ci li muy jëfal sëriñ bi. Lépp rek ci ndigalul Cheikh Abdoul Karim Mbacké moom sëriñ Fallou. Bëgg dongo yi, bëgg ñu ñun ñëpp ànd ak ñun liggéey bi. Waaye da ngaa wax lu am solo léegi léegi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu baax mi, ibnu sëriñ Basiiru Faatuma di maa ko jur, loolu rek doyoon na. Waaye baayam bu baax ba sëñ Basiiru daa nekkoon borom mbég mi ak borom taar bi, moo tax sëñ Muntaxa day ree rek. Loolee nag Baye Ablaye daa firnde mu woote ci maanaam yar ak teggin ci bis bi. Bis bii nag mu darajaalee ko yar ak teggin màggalug ren gii nii, waaye liñ na 130e édition ñu def ko ci yar ak teggin. Baye Ablaye, xoolal loolu ni mu kéemaanee. Cheikh Abdoul Karim Mbacké fan la la dugal ci daayira tarbiyati wal adabi. Xoolal loolu. Xam nga makarima axlaa, ndaw ñi li sëñ Muntaxa soxla moom la jël jox soxna Fat Bintu tarbiyatu wal adabi, muy tarbiya xale yi. Yal na yàgg, yal na wér.
Amiin amiin. Ñu kon ñu dem ci buffet bi.
Waaw, ñu dem ci buffet bi ndax gis ngeen bernde yi ni mu mel. Yaay, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Kon ñu dem ci buffet bi, gis ngeen ko, mbokk taalibe yi jàpp ci liggéey bi lépp rek sant le borom Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul, sunu borom subhanahu wa taala. Léegi nag gis nga ba ñu dajalee bernde yi ba pare, fas nañ ko yéene daal di jébbal mbokk taalibe yi nga xam ne nii fu nekk lañ jógee ci biir réew mi ak bitim réew. Touba nag fi mu nekk nii foo sànni mbattu rek mu tàgg. Gis ngeen buffet baa ngi nii, buffet baa ngi nii. Xam naa ne suñu mbokku séeréer yi mu ñu gisee lii danañu taxamti ko bu baax a baax a baax a baax. Gis nga liggéey bi nga xam ne Fat Bintou Pouy liggéey na ko, gis ngeen. Te nag dañ cee boole di defar cuuraay loo xam ne day gilli neex lool sax, macha Allah. Ah, lii de dafay firndeel rek mais Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Ñoo ko gisandoo, buffet baa ngi nii, buffet baa ngi nii, buffet baa ngi nii, gis ngeen ko. Xanaa ah côtelette yi de moom baax na ci kalaasu Simon gi. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Gis nga ko, yooyu ay pooju ganaar la, pooju ganaar yaa ngoog yële ay côtelette de, pooju ganaar yaa ngi nii, dara manqué fi. Gis nga ko, pitax yaa ngoog, pitax yaa ngoog, pitax yaa ngoog, pitax yaa ngoog, pitax yaa ngoog. Mbay Sekk, mën nga jàll si nii. Ah, gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen ko, gis ngeen ko. Yi moom am na ci yoo xam ne nii moom ñamu tubaab la boo xam ne nii xam ah kii nag moom mooy kii nag mooy laaxu bisaab, laaxu bisaab Laaxu bisaab.
la. Am na ay laax, tout ce qui est laax. Mu ngi fii quoi.
Mbay Sekk.
Tout ce qui est laax.
Ah.
Mu ngi fii ah.
Gis nga ko.
Lépp lu toll, lépp lu tooy, laaxu sànkal mu ngi nii.
La lii ba tey ci laax yaa ngi nii.
Waaw.
Ah, Simon. Simon, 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 nga xool ndànk nag bala ngaa caalit.
Laaxu Crevette a ngi nii.
Xoolal. Gis nga laaxu crevette, laaxu crevette nag tey laa ko mos a dégg moom. Gis ngeen ko, buffet baa ngi nii. Gis nga yu sedd yi ñuy naan itam mu ngi nii. Fii daal moom macha Allah, macha Allah, macha Allah. Te lii lépp ñu ngi ko jagle rek mbokk taalibe yi, ni nga xam ne noonu la ko sëñ Touba Cheikhul Khadim santaane, gannaaw njàngum alxuraan mi, njàngum xasida mi ak bernde yi. Gis ngeen ko, gis ngeen ko, mbay, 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 gis nga ko. Yii nag mooy yi ñuy jëfandikoo ci wàllu naan. Gis nga ko, raisin yaa ngoog, orange yaa ngoog, pomme yaa ngoog, gis nga gâteau yaa ngoog. Mbay, lii moom yéeme na. Te nag at mu jot rek dafay gàcceel at mi weesu.
Am na solo, am na solo, am na solo, am na solo. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, sunu papa Abdoulaye Lam ànd ak Mbaye Seck foofu kon di Ndindi, kër sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Axlaa, di ko ziyaaraat bu baax a baax, di ziyaar soxna May Laat bu baax a baax, di ziyaar njabootam gi, di ziyaar soxna Yaay Puy, di ziyaar ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi foofu.